Dafa nekk koo xamante ni dafa njaboote làmb, bokk ci làmb, nga xamante ni lu mu la wax ci làmb du deñ, lu mu la wax ci bëri du deñ. Suñu borom loolu la ko cëralee woon, te dafa mënoon defar mbër. Moo defar Moustapha Guèye, moo fi defaroon Zallo, ñoom Kayre jaar nañ fa, ñee mook ñoom Père Boy Naar la faar la woon. Kon loolu démb la, tey soog a ñëw. Mbër bu fayee ko million, Mbaye Guèye tax fi million génn ci làmb. Bu ñu demee ba million bari nag, ñoo xam ne moom bay na ci li mu war a bay, ndax ay jamono ngaa ay saako ceeb lañ doon ndaxee, mais mu dafa ñëw ànd ak sa boo xam ne la million ba lañ ko jox du bëre. Waaw, mbër yëpp tey di si jariñu. Kon nañ ko ñaan Yàlla, sunu borom tàbbal ko jannatu fi daw si. Man sama xarit la, sama lépp la. Am na yoo xamante sax su ma waree bëri ji sax, mooy bëri Tambacounda laa ko fàttaliku, mooy bëri Tambacounda moom ba ma demee Tamba, ña ma boole ak Tambacounda, moom moo ma boole ak ñoom, moo ma boole ak ñoom. Ba boo léegee Bécaye Mbaye naan ba Tamba ak Tambacounda, moom bay na si ay waaram. Kon moo tax ma ne la ko xam làmb la. Li ñu koy defal daal mooy ñaanal ko fi mu nekk, suuf sedd si kawam. Rafet nañ njort sax, ndax suba ba tey mi ngi wis, du nit ordinaire, ndax day ñaan. Ay jamono sam benn maam ne woon na ma Mbaye Guèye lu mu bënn ci loxo càmmiñ bi, loxo ndijoor du ko dindi. May ba rek Malal Ndiaye jaar fa na ko defal ma benn affaire rek, mu dama benn affaire ma takk sama bopp. Keroog mooy ba rek Malal Ndiaye, làmb jooju ku ne xam ne fa laa tàkkee ba tey. Kon kooku di ko ñaan Yàlla rek. Bañ mujjee gëree, xam la ma wax bañ mujjee gisee ma ak entraîné, ma ne ko ah amu temps jot amatul. Mu ne ma day entraîné semaine bi, entraîné ñetti yoon, bu suba si nga dem géej, mais ngoon gi dama bëri ñetti yoon faas. Maanaam kooku moo lay wan ne ba tey bëgg na ay njabootam. Ku ne xam na sa jikko, ku ne dafa njabootu, ku ne xam na. Mais kon daal li ma ci wax loolu la. Et samay xol moo fees nag, xam nga sama xarit la, ñëpp dañu ma doon jax doomu Mbaye Guèye, diaspora bi, ñoom Toldo, Toumane, Tony Ndiago, tout diaspora bi yëpp am na lu leen métti tey, ndax moom gëm naa ne am ñoo xam bu ñu bëggee bëre Yàlla ak mooma. Waaw, Moustapha Guèye te ni may ci làmb def na ci làmb yu ne, Mbaye Guèye ko tàggat. Kon daal li ñu ko def ma ñaanal ko suuf sedd si kawam. Fi mu nekk rafet nañ njort ne suuf dina sedd si kawam, sa malaaka yi dinañ ko teeru. Wallaahi amiin, parce que ku baax la, du topp mbër nag, du mbër booy daan rek mu topp la, boo daan rek pare na ci, ñibbi na. Loolu la ko Yàlla bindee. Mosuma ko gis muy topp mbër, fu mbër dugg mu dugg fa, moom loolu mu bokk ci. Yàlla da ko def rek mu toog këram, jàpp njàmburam ba Yàlla dogal li mu dogal. Fee bi daal mënu moon yegsi, ndax man dama nekkoon sama xarit, parce que maag moom li ñu doon wax mu ëpp. Des fois ma ñëw mu ne ma li ma gis journal bi la, ma ne ko du man, ndax dama jël avance jàmbur. Mu naan ma yow avance bi yaa ko jël, ma ne ko jëluma ko, te day fekk avance maa ko jël. Bu ñibbee ba këram woo ma ne ma promoteur bi nee na ma yow jox xaay, jox na la avance bi. Ma ne ko waaw, maa ko jël. Mu ne ma looloo ci nëbb, combat bi da ngay daan. Su ma demee damay daan. Ana yenn combat yoo xam ne ma ko doon jël du ko neex, da ciy xuloog man na ma doo ko jël, doo bëre ak moom. Combat yi ma ñàkk yu bari doon bañ mu bëri ko, doon bañ ba dul suuf. Kon li mu xam ci man dafa bari, nit xamu ko ci man. Xam na ne caay-caay yu bëri bu nekk ci man nekkul ci kenn, te xam na ne man dama mën bëri pare mën a jàngale bëri. Moo des fois dama doon wax Tafa del wan booy affaire yi, kooku mag rek moo ko mën a xam, xale mënu ko xam. Kon ñu ne ko ñaanal Yàlla daal. Ah mais ñu ñaanal ko rek écurie bi, waaw, écurie bi li ma def ñu ñaanal ko rek, ndax moom ci di xalaat ay jukkoom, bëgg du tooñ, mais bëggul ko tooñ, du tooñ moom, mais bëggul ko tooñ. Xam nga di wax mbëru Fass yëpp ni ko dalee ci Gris Bordeaux, xam nga comme mooy tête de file, moo njaboote xale yëpp, mu xam ne mag ki dem na, ki bëggoon làmb dem na, ki teewoon Fass lu ay loxom dem na, ki taxawoon Fass génne Senghor bi di delloo lakk bi fi mu delloo woon, kooku dem na, ki tax million am ci làmb dem na, ki ñu bëri woon bañ toj R4 bi ñetti yoon mu dem bëri daan, kooku dem na. Te kooku ñun moom lañ doon. Moustapha Guèye bëri na bañ dem bañ bi mu yeggali combat bi daan ko. Man bëri naa ba Xalifa Ngiraan dama sama masuwaar moo yeggali combat bi daan ko. Kon jom joon ci moom lañ ko jëlee. Moo tax tëgg Modou Lo su ma ko déggee sama xel day dem ci moom, Ababacar Mbaye, moom Ababacar lañ koy wooyee, mooy Mbaye Guèye. Kon ñaan na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko defal jàmm ak njabootam gépp, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.